Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak génn bi mu génn di moom Ousmane Sonko dañuy del parti Pastef gannaaw 18 weer yu nga xamante ni daal tabb nañ ko ci bopp gouvernement bu Sénégal. Taxoon nag mu daal di nag itam nag tegandiku lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci mbirum politique ngir nag concentré wu ci liggéey bu nga xamante ni moom njiitu réew président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na ko dénk. Loolee nag taxoon moom Ousmane Sonko nag lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci waxu politique daf ko wàññi woon ngir rek concentré wu ci liggéey bu nga xamante ni dañ ko dénk fii ci biir réewum Sénégal. Waaye daal nag gannaaw tekk tekkaaral bi, gannaaw seet seetlu bi, waaye nag gannaaw analyse yu bëree bëri def nañ ko nag itam ci li nga xamante ni daal moo doxalin réew bi bi Pastef nekkee ci opposition bi ak itam saa tey nag Pastef nekk ci bopp nguur gi daal, loolu lépp nag tey jii ñu dajale ko nag, waaye itam nag nekk daal benn puissance bu nga xamante ni nag Pastef da koy daal di am. Ousmane Sonko nag di woo ay militant am, ay sympathisant am nag, ne leen bu ngeen ñëwee daañu waxtaanee état, lan mooy état, lan moo dox, lan moo doxagul, ak itam nag ba ngeen nekkee ci bopp nguur gi ba léegi daal yan jafe-jafe lañ jànkoonte. Loolu lépp nag Ousmane Sonko fas yéene ko itam nag expliqué ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di ay militant am ak ay sympathisant am. Waaye tamit nag fas yéene waxtaan nag ci mbirum politique itam nag situation Pastef. Loolu lépp daal nag Ousmane Sonko nag joxe ki la nga xamante ni moom moo di dig daje nag 8 fan ci weeru novembre atum 2025 buñ jëm. Mu nekk daal nag ab meeting bu nga xamante ne daal li mu jàpp rek moo di nag Pastef démb mi ngi woon ci opposition bi, def nañu ay daje yu am solo, waaye nag bile yoon daal ab terrain meeting la ñu woote, maanaam daal meeting bu nga xamante ni daal dafay am solo loolu, meeting bu nga xamante ni daal day nag itam nag day tax saa ñoo xamaa bu baax baax Pastef fa mu tegoon tànkam démb daal tey jii nii fi ko raw la ko daal di teg. Mbokk yi, ñuy tam rek daal di àddu nag ci beneen mbir, wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum faatu bakkan bu nga xamante ni daal ci diwaanu Madina Njaaj bi la daal di amee. Benn sàmmkat bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu HTHBA, moom nag moo daal di faat xaritam bi nga xamante ni daal nee nañ saa kooku moom moo nekkoon meilleur ami am di ki turu Abdoulaye Ousmane Sow, toll ci 18 at. Ñoom ñaar ñëpp sax ñoom ñoo toll at. Bu ñu sukkandiku daal ci la nga xamante ni nag moom moo di xibaar daal, ñoom ñaar nag àndoon ci àll ba ngir sàmm nag. Loole lay daal di ànd nag la nga xam itam daal moom moo di seenu itam nag jàppante ba sax ña nga xamante ni ñoo doon romb nag ñoo leen daal di àtte. Waaye neen sax itam nag ki nga xamante ni tey jii moo faat xaritam daal xaar ba xarit bi nag di julli daal mu ñëw itam nag dóor ko ay jaasi, ba sax itam nag noonu la itam nag daal di jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti nga xam ne nag tey jii moom moo ko jural bakkanam daal di rot. Ka nga xamante ni nag moo ko daal di faat sax dawoon làqatu nag ci yenn gox goxaat yu nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu nag itam bokk jàllu bi ak li ko wër daal, wala sax gendarmerie moo ko daal di jàpp. Moom nag neen sax yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ci maison d'arrêt et de correction bu Saint-Louis, gannaaw bi nga xamante ni nag jàkkaarloo na ak kii di procureur de la République. Mbokk yi, ñu tamit daal di àddu nag ci ab gang bu nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ca diwaanu Kër Massar ak li ko wër nag, doon sàcc ay câble yoo xamante ni daal ay entreprise de télécom ñoom ñoo ko daal di moomoon. Waral sax nag loolee itam nag andiwoon ab perte bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 700 million ci suñu koppar. Itam sax andi nag ay panne yu bëree bëri ci yenn ci ay bërëbu liggéeyukaay itam nag tax sa internet bi nag xawoon yéex. Waral daal nag ka nga xamante ni moom moo di M Socé nag nekkoon technicien foofee ne di Camisut, moom itam sax ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ko sekkoon doon daal di M Diop ak itam sax CSA Seck, ñoom ñëpp daal jàpp nañ ñoom itam sax yoon daan na leen di daan. Gannaaw nag itam bi ñu itam defee la nga xamante ni moom moo di enquête daal, daan nañu itam nag yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ci tribunal, ndax daal délibéré bi sax joxe woon nañ ko 22 fan ci weeru octobre atum 2025 foofee ne ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Kii nag di M Socé nag moom daal yoon daan na koy daan 2 at yu nga xamante ni daal 6 weer da koy daal tëdd. M Diop moom itam daal tëdd 3 weer yu nga xamante ni nag da koy daal tëdd ca kaso ba, ak CSA Seck moom itam daal ñu teg ko 2 weer yu nga xamante ni daal daf koy daal tëdd. Ñoom ñett daal ñoom ñoo bokkandoo woon la nga xamante ni moom moo di dil yooyee ne ñoom ñëpp itam daal neneen sax daañu versé nag lu toll ci nag 2 millions yu teg 100 000 ki suñu koppar yu nga xamante ni daal nag 100 000 yëpp liggéeyukaay bii di Sonatel lañ koy jox. Itam nag yeneen 2 millions lañ jox ko waa Camisat. Loolee lay dem nag waa tribunal daal di xam ne nag ngir mu nekk seen itam dommage ak intérêt jëmale ko ci këru liggéeyukaay yooyee ne. Mbokk yi, ngi tam rek daal di àddu nag ci benn mbir bu nga xamante ni mbir mu doy waar la ñeel daal benn agent commercial bu nga xamante ni nag moom mi ngi doon liggéeyee foofee ne ci Sénégalaise d'industrie et de commerce, mu di Sénico. Moom itam daal nag mu ngi doon wokki turu KB Badiane. Jàpp nañ koy dem sax ñoo ko daal jàpp rek ñoom ñoo di waa division des investigations criminelles. Li nga koy def nag yóbbee ca kanamu itam nag attaqué ba daal moo di nag ab benn détournement bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci nag 118 ci ay millions ak suñu koppar yu nga xamante ni daal nag loolee lañ ko daal di jàppee. Neeñ nag moom mi sax yoroon secteur yi di Thiaroye, Yëmbal, Malika, waaye itam nag ak itam nag yeneen bërëb yu nga xamante ni daal nag foofee ne moom moo chargé woon nag joxe foofu la nga xamante ni moom moo di benn produit ndox.
Ci loolu itam daal nag la ñu gis daal moom itam da doon jaayaat li nga xamante ni moom moo di ay propre client am lii di marchandise boobee ne foofu nag itam nag la itam nag daal di andi ay itam nag suspect yoo xamante ne daal dafa topp ci ndoddam ba tax sax ñu jàpp ko. Jamono bi daal neen sax dañ ko daal di itam nag teg itam nag ci itam kanamu yoon di xaar ni leen ana ban dogal la àttekat bi del ci moom. Mbokk yi, moom mi fi nekkoon jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum ndaw ñi di Pape Malick Ndour, moom itam démb daal daana itam nag amal ab communiqué gannaaw daal bi nga xamante ni nag wóolu nañ ko foofee nekk section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Moom nag ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci convocation boobee ne li nga ko doon toppee itam jëm ci saa nag mbirum violence itam nag itam appel à l'insurrection, yooyu yëpp daal itam nag nekk daal lu nga xamante nag tey jii dañ ko doon toppee ba tax sax ñu wóolu woon ko. Waaye nag moom sax donte nag dañ ko placé woon à garde à vue, bàyyiwaat nañ ko mu daal ñibbi ci këram. Kàddu yooyu yëpp nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di Pape Malick Ndour nag ñëwaat nag jàpp ni daal moom nag Sénégal rek moo ko tax a jóg, waaye dem sax bokkul ci ay nit yoo xam ne daal tey jii dañuy wax ay wax yoo xam ne daal tey jii mën na taal Sénégal. Tax nag moom daal waxtu 22 heures bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi. Kàddu yooyee la daal di yëkkati moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour. Mbokk yi, ñu tam rek daal di àddu nag ci mbirum ñaari ancien employé benn itam nag usine bu nga xamante ni nag dafa yëngatu ci mbirum ndox. Ñoom ñaar ñëpp itam daal mbirum détournement bu toll ci 10 millions yi teg daal 100 600. Loolee tax saa tey ji ñoom itam caabi daf leen daal di féetee ginnaaw, ndax neen daal nag loolee mi ngi itam nag am depuis atum 2022 ba tey daal ñeel nag ka nga xamante ni moom moo di CS Mbodj. Moom itam sax moom moo nekkoon ab releveur, moom sax sàcc kase bërëbu liggéeyukaay boobu daal def itam nag lëkkaloo ak benn xaritam, tax daal nag ñu nemmee ko nag itam daal li nga xamante ni moom moo di ay manquement yu bëree bëri, tax sax ñoom ñaar ñëpp daal dañuy dox nag la nga xamante ni loolu la ñu daal toppee. Tax sax procureur nag daal di sàkku rek ñu tëj leen 5 atu kaso yu nga xamante ne nag dañ ko tëj. Waaye dem sax société bii nga xamante ne nag tey jii nag ñoom lañ daal di sàcc alalam daal, ñoom itam daal lañ bëgg rek moo ñu fay leen 10 millions ak 4 yu nga xamante ni daal dañ koy def comme dommage ak intérêt. Verdict itam nag ñu ngi koy xaarandi 17 ci weeru novembre atum 2025 bu ñu jëm. Mbokk yi, noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci dimanche. Mbokk yi, nees tu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag dañuy ñëw ak yéen ci soxna si nga xamante ni moom itam doomam dund lu métti ci diwaanu Ghana. Ni mu demee dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu ko.
Daal Alsaan mii ma jàkkaarloo kër moom moo fi jóge woon dem biñ tabaskee ba pare, déggatuñ ko ba yàgg ñoom ñuy déggante, mu dégganteeg moom di dégganteeg moom daal ba wax ko ne ko am na benn entreprise bu nekk fële ca Ghana. Léegi nag ay waa Angleterre ñoo ko fa def, ñoom bu ñu lay fay sax xaalisu Angleterre lañ lay fay. Waaw, ñoo suñu salle bi fi ñuy footballé sorowul. Moustapha wax ma ko, man sax damaa bañoon ndax dallu sama xel dara. Waaw, xam nga xale bu xësee ba bëgg ma tere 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 mu taxawu ko digg diir bu gàtt daal, ci diiru 3 fan daal la ko gën a taxawu rek. Waaw, mu jox mu ne ko yónnee ma ca CV bi. Fi mu ko yónnee CV bi ak fi mu ko nee ñëwal, waaw, benn la. Woo nañ la léegi, yow lundi war na la fee fekk, demal boo maris nga dagg ticket. Waaw, ma xam ne comme jël na noonu rek kii, ma ne ah, comme dafa bëgg a wuti rek, man tamit ma ne ko aca demal. Waaw, noonu da la demee, waaw.
Léegi bi mu demee, ci yan condition la nekkoon? Ndax bu mu yeggee tamit wax na la carrément accident wala déggante waatoo leen?
Ah kay, ñu ngi doon déggante, ndax ba mu demee ci yoon bi yëpp, ndax man maa ko gunge, toog naa fa ba ay boori 10 heures nangam, mun ma yaay demal demal, ma daal di ñibbisi. Ay boori midi ma woowaat ko, mu ne ma départ guñu, naaja nañoo dem daal. Waaye depuis yoon bi yëpp nag maa ngi dégganteeg moom, ndax dama ko doon envoyé ay xaalis rek. Man Moustapha, sa yoon bi metti na de. Envoyé ma, envoyé ma, envoyé ma daal, moom daal noonu laa jàppoo ak moom ba mu yegg. Envoyé naa ko 24,000, 40 000, ay 25 000. Mu ne ma poste yeeg yooyu dañuy laaj ay xaalis, te suñu xaalis bi man daal man xanaa suñu xaalis bi moom dafa amul doole. Mu naan yaay jox ma rek, man daal su ma eggee rek di nga xam, ñaanal rek lépp baax. Waaw, Yàlla dogal mu yegg ak jàmmam salaam. Ba mu yeggee tam, ba mu woo ko, ni mu dégganteeg man noonu la doon dégganteeg Alsaan, mu di ko teg ci yoon ba mu yëgsi. Bi mu wàccee fa mu wàccee, da ko woo ne ko egsi naa. Léegi Alsaan ne ko damaa amul jot, damaa gém dem sama saal ba xaw ma, léegi maa ngi am ko ma yebal mu jël si la. Fekk ne bala moo dem nee na ma yaay, Alsaan nee na ñaan na pour ñu may ko mu permission pour su ma egsee rek ñu mën koo may mu génn ñëw jël si ma. Loolu moom wax na ma ko bala moo dem, mais nag keneen la ko booleel. Ki mu ko booleel it ba tey Moustapha dama koo jox ne ko déggante rek sama yaay ba pare. Ma ne ko ah, na nga def jàmm santeeg moom. Mu ne man, ma ne ko noo tudd, noo sant? Mu ne Mbaalo. Ma ne ko ah, yow de soo fële ka nga. Mu ne moom Samba Mbaalo la tudd. Ma ne ko waaw, sama doom ji de dafa ñëw rek foofu dafa sori, ma bëgg daal mu ñëw ci lu leer, moo tax mu jox ma la. Léegi nag jàppe ko comme sarak. Waaw, mu ne ma moom kay loolu la ma wax, dane ma bala maa dem dinaa jokkoo ak sa yaay, sama yaay jokkoo ak moom. Ma ne ko waaw.
Moom sax ba mu toogee ba mu yàgg mas na ma fee wakaal benn bés dama mer man maa jëli woon Moustapha, waaye booba ba tey déggante wu maa ngi yow. Ma ne ko lii de kontaan naa ci sama doom, waaye téye leen bu baax sa rakk la, dégg nga? Mu ne ma waaw benn yoon. Waaw, waaye nag teewul moom Moustapha moom damay wakaal di ma wax maa ngi liggéey, ndax dañ ko ni dañ lay defal xaw ma lan. Ba mu demee ba yegg nag la ma woo daan ne ma dañ may laaj xaalis. Ma ne ko xaalis ki ma lay wax bi mu ko yóbboo ba teg ko ci hôtel ba, mun ma maa ngi fi ci hôtel bi. Ma ne ko hôtel, mu ne ma waa fi laay wàcc, ndax nee ñu il faut ma def ci ma war a defal ma doog a dugg ci entreprise bi. Ma ne ko ah kon baax na. Mu ne ma dañuy laaj 800 000, 825 000, déedéet trois, waaw 800 mooy 165. Waaw, 825 000 moom lañ may laaj. Ma ne ko ah, ma yuuxu, ma ne Moustapha loolu man fan laa koy jëlee? Yow sa yoon bi li ma ci daj bi nga dem, gis nga li ma ñàkkaat ci yoon bi yëpp. Man ma ah waaye lu ma ci xam. Ma ne ko yow kenn waxu la woon loolu? Mu ne ma déedéet, fii lañ ma ko waxe. Ah ma ne ko loolu de aw ma ko, te xaw ma fu ma koy lijjantee, xaw ma ko de. Ci la ma jox keneen, kooku nag xaw ma kan la ci moom, xaw ma ki mu doon ki ko jël si la, xaw ma kam doon nekkal ci hôtel ba, waaye ci ñooñu la rek. Mu naa di may woo daal ni ma mère, ma ne ah, mu ne ma loolu il faut mu wut ko, ndax dañ koy defal passeport international, dañ koy defar xaw ma lan de santé yaramam, seet yaramam, ndax ñi mu jaxasoonteel dafa bari, duñ ko bàyyi mu dugg noonu ci entreprise bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ba pare dafa war a am autorisation pour man di dox ci dëkk bi fu ko neex. Xam nga yooyu tamit damay gën a am xel mu dal. Mu ngi noonu, loolu la ma daal di wax. Ma ne ko ah xanaa ma jógati lijjanti, bu ma lijjantee moom lu ma am dinaa ko joxe, waaye 800 kii mille, 800 000 ak kii ak loolu ak 25 000 yii, loolu de moom doy na waar. Mun ma jàpp ci rek, seetal rek. Moustapha jëlaat téléphone, dama yaay jàpp ci rek, jàpp ci rek yaay, lépp dina baax, bul xalaat dara, lépp dina baax. Ma ne ko baax na. Ma jóg am fa ma dem, ñu lebal ma 50 000, waaye 50 000 dugaluma ko, damaa jël fukki fukki yi téye, ndax comme wax na ma hôtel bi day fay, ma téye 10 000 yi, jël 10 000 yi téye, te am na ñeneen dama leen a leb, ma dugal 200 000. Mu ne ñoom 200 000, mu woowaat ma ne ñoom 200 000 bi arrangé wu leen. Ma ne ko ah man de kon xaw ma fan laay awate. Moustapha mu ne ma ah yaay kii yar rek, loolu da lañ wax, ñu ngi nii da loolu lañ wax. Ma jógati ci biiru ñaari fan daal di amaat 200 000 yónnee leen ko, mu nekk 400 000. Ma ne ko nag bu leen ma laajate, fii laa mën a yem, ndax li mu moom li mu yóbbu ci xaalisu jàmbur li ma war a fay xaw ma nu mu toll, te man sama yaram neexul. Waaw, léegi nag comme yéen bu liggéeyee da ngeen koy fay, léegi li ci des bu ngeen koy fay ngeen tiire ko ci ba mu mat. Waaw, waaye man bu leen ma laajat xaalis ndax oo ma ko, damay naan siiw fay xaalisu jàmbur yi. Booba nag laa gëj a dégganteeg ñoom ci affaire xaalis bi moom, waaye sama doom moom maa ngi doon dégganteeg moom, may wakaal naan ma yaay del yokku ñaan yi rek, del yokku ñaan yi rek. Ma ne ko Moustapha mbaa yaa ngi julli? Min ma dañoo am saal bu mag, ñun ñëpp fa la ñuy dajaloo julli. Ma ne ko alhamdulilah, foo nekk daal del julli, ma di la ñaanal, waaye su may ñaan te julli woo tam du sotti. Man ma yaay na sa xel dal, maa ngi julli. Ma ne ko waaw, mu ne ma ne ko waa kon baax na. Waaw, loolu wax naa ko moom.
Ndax moom bi mu demee jot na gisante ak ki nga xam ne mooy Alassane?
Ah.
Bi mu demee jot na gisante ak Alassane mu ko fa yóbbu?
Moom ba mu fa demee ndax jox na ma.
Ndax jot naa gisante ak Alassane?
Déedéet.
Gisante wul ak Alassane?
Ah kay, ah Alassane gis naa ak moom, gis naa ak Alassane, gis naa ak Alassane, ndax moom am na ci yoo xam ne su ma ko gëjee dégg Alassane laay woo, Alassane laay woo ne ko Alassane man ne sa waa ji kii ma ko, mu ne waa métier ma ne sa xel dal, wax naa la fii dara amu fi, jàmm rek lay am. Tafa dafa nekk ci liggéey, xam nga liggéeyu ñooñu waa Angleterre, xam nga ñu ay anglais lañu, waaw dañoo sévère ba ëpp, nga ñoom seen liggéey dañoo fonk seen liggéey ñoom. Waaw, téléphone yi duñ ko téye lu bari, ni ñuy liggéeyee nii noonu la ñuy liggéey ci téléphone yi tamit. Métier ma ne sa xel dal, ma ne ko man daal sama fit bi mooy ressource rek yow kenn gi, mu ne ma du dara, waaw jàmm rek la. Bu ko defee bu ma wakaalee ne ma yaay na sa xel dal, yow dee ma ñaanal rek, jàmm rek laa fi am. Moom daal loolu la jàppoo ak man, moom Alassane moom saa yi ma ko wakaalee loolu la may wax waaw.
Boobaak tey Moustapha laajaatu la xaalis?
Moustapha yaa ngi koy
Laajaatu la xaalis?
Déedéet, dama laajoon xaalis.
May ndax boobaak tey Moustapha laajaatu la xaalis?
Déedéet, déedéet, laajatu xaalis moom, laajatu xaalis.
Bi mu demee ak léegi ci ñaata temps lay toll? Bi mu demee ak léegi ci ñaata temps lay toll?
Bu ñu gàmmoo ba pare daal la dem. Waaw, ci la dem.
Ndax moom wax na la yan condition la nekkee foofu ak lan lay dund foofu?
Waaw, la mu fay dund moom mooy li ma la wax nii rek, moom daal nee na entreprise bi la ne, léegi dañ ko doon kese. Waaw, kese yoo tam ay fan duma ko déggee, mun ma affaire yi rek laa nekk, léegi mu jeex, léegi damay def après lii ñu koy waxee te stage yi may def nag dina am 3 mois, su ko defee bu ma paree nag ñu defal ma sama contrat, jël ma embauchement di ma fay. Ma ne ko waa loolu baax na. Ci loolu nag contrat boobu nag ci loolu laa nekk ak moom ba fi ñu toog, loolu lay wax ak man ba keroog nee na ma décembre bi lay jeex. Léegi su jeexee rek yaay booy dañuy déggante chaque jour, ma ak yow dañuy déggante.
Waaye fi ñu toll nii moom nii rek lay demee ba kere muy jeex. Ma ne ko Yàlla baax na, dara yàggul.
Jamono ji seen déggante taxu koo demee noonu.
Léegi dégg bi tamit, maanaam boo ko déggee tey, bu fekkee vocal na ma nii tey, bu subaa mën naa ko bañ a dégg, bu ginnaaw subaa mën naa ko bañ a dégg, mu defaat vocal ma tontu ko. Waaw, waaye benn semaine bi passé moom am na ci déggante boo xam ne maa ngi moom 2 fan Yàlla ñu ngi déggante daal, bu mu defal ma fi appel vidéo. Waaw, defal ma appel vidéo daal semaine bële. Waaw, waaye boobaak léegi daal déggante bëriwul noonu.
Mais boo ko déggee rek moom danaan la mu ngi si jàmm.
Loolu rek la may wax, maa ngi ci jàmm. Yaay booy dalal, man fi mu toll nii man yow rek laay xalaat, yow laay xalaat, waaye man maa ngi ci jàmm, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi julli. Waaw, damay lekk ba suur, damay naan, maa ngi julli. Dalala sa xel, yow ñaan rek laay wut, yow ñaanal ma rek, loolu rek la may wax. Waxuma ak man benn wax, benn lu ma mën a leeral foofu lu dul lii. Ba keroog ma ne ko Moustapha, gisuma fi ngay liggéeyee, musuma gis seen entreprise. Yow fi nga doon liggéeyee kës néew sax, fi nga doon jànge métier sax daan nga fa photo wu boog def sa ay photo, man gisuma dara. Mu ne ma fi mu ne nii dañoo ñëw fii ci sunu fi ñuy fanaan. Ma ne ko yow nga ne entreprise bi di ci biir la ne, yow génnal, boo génnee ci biti kay nga man ma ne fii la ñuy liggéey. Mu ne ma day taw sa guddi, heure bi day taw. Ma ne ko ah, sa guddi? Mu ne ma ne ko waa kon baax na. Boobu nag defal na ma ak moom appel vidéo. Bu ci ëllëg sa nag mu dugalal ma ay lu mel ne koo xam ne dafa sol loo xam ne comme seen tenue yooyu ñuy sol bu ñu suuree. Ba fi mu ne nii tey jii sax moom lañ ma dugalal statut noonu ci moom ci kiyam bi. Loolu la daa gis, moom da laa gis, waaye gisuma fi lenn benn mandarga bu wane ne mu ngi liggéey, waaye mu ngi liggéey rek la may wax moom, waaw.
Bu ngeen gisantee appel vidéo, fi mu nekk ndax dal na sa xel?
Waaw, fi mu nekk daal moom ñàngul, deful dara, dafa mel ne daal comme benn pantara la, xaw ma lan nii, néeg la daal, parce que maa ngi gis bunt bi nii tëjuwul bu baax, bunt bi dafa xaw a ubbeeku tuuti. Moom nag dafa won bunt bi ginnaaw jàkkaarloog man. Waaye nag bi may wax ak moom la ci xaw a jaaxal, même man fii réseau bi da doon daw, waaye sama doom ji moom day yëkkati loxoom nii teg ci noppam. Sama doom ji ma doon téyel téléphone bi, xam nga boo déggul réseau bi buy daw da nga yëkkati sa loxo, waaye li ma ci gën a jaaxal moom day sëgg nii, bu déggul day sëgg. Ma defee ne xanaa bu dee yor na téléphone dina mën a yëkkati loxoom daal. Loolu tam am naa ci ñaaw njort, am naa ci ñaaw ne moom sol na yére yu set ba ma di ko tooñ naan ko da ngaa xeesee foofu, na xale yi dañ koy tooñ naan ko boo sangoo da ngay xees. Waaw, waaye bëtam yi moom xóot na moom, bëtam yi moom bi mu defee nii, ndax moom am na ci man yërmande boo xam ne moom bu ma xoolee rek yéeneem ci man, bu ma xoolee nii dama koy xam. Su ma xoolee, su ma ko nee jàkk wala ma sonn nii rek day daal def nii. Bu defee nii rek man damay yëg ni yéeneem ci man moom la yëg ci dënnam, ndax daf maa yërëm, ma yërëm. Waaw, su ma egsee foofu rek day metti.
Bi nga ko gisee appel vidéo nga gis mu sonn, ndax boobu sa xel xawul teey tuuti?
Mu xaw a kii nii, déedéet, moom daa wax naa ak man normal kii na moom ba nii bu may wakaa sa normal lay kii ak man, yaay booy yaa ngi ci jàmm nangam nangam. Waaw, xam nga benn kii boo xam ne damay xalaat ne kii dafa lii daal, moom daal doy na waar daal.
Bi nga déggee xale yi nga xamante ni ñoom la ñuy tudd Gana, ku ci mel ni Bamba, Momo ak Cheikh mi nga xamante ni moom la ñu faat, bi nga ko déggee, ndax dégg nga ak moom, waxtaan ak moom, mu wax la situation yi nan la demee foofu?
Waaw, loolu dama ko cee jot a jam tuuti rek, ndax man bi ma déggee Seex, sama doom ji ndaw ji dafa dem Grand Yoff xëy ci magam, moom xamu woon ni sax Gana la ne. Man daanaka ñoom ñaar ñëpp dañ ma ko doon nëbbuloo, moo tax sax man sama waa kër ñi gaaw ñoo xam ne Gana la, dama naan sore na rek. Léegi bi sama doom ji gisee nag dafa ma ne yaay waxal Tafa fan la dem, ñun dañoo jaaxle de, xanaa xooloo vidéo bi. Ma ne ko Tafa de Gana la dem. Mu daal di may yëkkati jox ma ko. Ma ne ko lii ci laa commencé di déglu rek sama fit wi ne rës. Ma ne ah, lii moom doy na waar de. Léegi nag man ci laa ko bi ma vocaalee ci ngoon gi ca ëllëg, ci ginnaaw ëllëg sax ma vocal, ma ne ko ma wax ko Moustapha, ah Moustapha ci loo nekk, Moustapha fii de Sénégal de moom dañu am problème, dëkk boobu nga nekk am na lu fa xew de. Xaw ma mu ne ma loolu sori nañu, loolu sori nañu yaay, loolu du fii yëpp ca àll bala, loolu sori nañu. Loolu moom ba ma ko waxee loolu la ma wax. Ma ne ko ah man de fi ne damaa jaaxle lool. Mu ne ma dalal, man maa ngi ci jàmm, dalal dalal rek yow daal dee ma ñaanal rek yow dalal. Moom loolu la ma wax, loolu la ma wax ci côté boobu. Man nag maa ngi doon méttitlu nag xale boobu torop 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 di ko mi, ndax doom yëpp doom la. Ba tey su ma la waxee li yaay ji wax mënu ma ko wax, mënu maa toog di ko répété ndax sama xol mënu koo déglu, ndax dafa metti, doom dafa metti, li ñu ko def metti na torop. Waaw, léegi nag man jotuma xam sax ay mbiram ndax loolu mun ma koo xool. Waaye nag ci laa commencé man tamit sama xel di teey, gën a teey, ma gën a tiit. Fekk yaay Alsaan mi moom ñëw naa ci moom ñetti yoon lu jiitu loolu su ma toogee ba.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, waaye daal lu ñu ci mën a jàpp daal moo di nag jot na sëkk rek ñu xool nit booy génn dem dëkk ak dëkk mu nekk ci ay mbir yu leer.
Waaye dem encore sono sa wajur, dugal leen ci ay jafe-jafe. Loolu moom maa ngi koy conseiller jeunes yëpp ñu moytu ko, macha Allah. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi nag, ñëw ak yéen ci suñu bis bi nga xam te moom lañ jëm, mu di le 8 novembre. Man nag dégg naa am ko naan le 8 novembre day woote, waaye xam naa ne daal date boobu moom ci le 8 novembre, le 8 novembre daal xam naa ne daal, ah waaye man de maa ko njëkk a jàpp, loolu mooy sama problème. Xam naa ne daal maa ko njëkk a jàpp. Man nag moom xam naa ne su ma tàggu woon dama koy sawaay nag pusal pusal sa date bi nag, ah ndax le 8 novembre nag xam nga daanaka ay weer a ngi Aboubacar Anne mu ngi koy waaj, mais boo ñëwee ngeen da ngay woote le 8 novembre, kon day andi pëccëxo. Te man xam naa ni ku mel ni ñoom honorable député Amadou Dia, xam naa ni sama xarit la lool, waaye du ñëw ndax man xam naa jikkoom, xam naa ni kooku moom bu wootee moom xam naa ni fa la jëm. Ku mel ni itam Adama Fall bokk Pastef Thiès Ouest, moom itam xam naa ni du ñëw, waaye Yàlla baax na. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog di le 8 novembre, di tàkkusaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy amal. Bis bi nag macha Allah di ko def ci teewaayu mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, ci njiitalu Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, macha Allah, ci teewaayu Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour, ci teewaayu Alhaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, imam Mouhamad Lamine Anne, imam Basir Sy ak mboolem këru diine yi nga xamante ni mbokk yi ñoo ngi ci biir réew mi. Ndax bis bi nag macha Allah programme bi nii la: bu ñu yeewoo nag incha Allahu taala jàng kame alquranu karim, yéeni ko réew mi, ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def juboo, macha Allah. Yéeni ko itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo jiitu. Mbokk yi nag bu ñu itam nag xewloo séeréer yi tabaarakallaahu, lekk seen macaroni fii, lekk ci rek mbuum ak yooyu, xam naa ni yooyu nag mënu cee ñàkk, macha Allah. Ba ngoon incha Allah taala 18 heures pile nag ñu dugg ci tànt bi, ñi tagg yonent bi ci itam nag xalima mbooleem këru diine daañu ñëw incha Allah taala. Bu ñu paree nag mbokk yi waxtaanee jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu nga xamante ni nag ñëpp dinañ jëriñ. Kon mbokk yi, bis bàngu incha Allah taala. Gërëm nag bu baax a baax kër Yaa Khady Evans ni ma ko waxee, ndax ñoom lépp luy siège ci bis bi macha Allah jël nañ ko en charge. Mu nekk nag siège yoo xamante ni maanaam xam naa ne daal bu doon maanaam xaalis dama koy génne sama poche gàtt gàtt rek moom xam naa ne dinaa fay xaalis bu bëree bëri, waaye dañ ma ne kat bis bi suñu bisu bopp la, macha Allah, ndax yow da ngaa bokk ci ñun. Kër ko jiite nag di soxna Aïssatou Kane ne kat lii ñun ñoo ko def suñu participation, macha Allah. Mbokk yi, kon nag bis baa ngoog war a nekk le 8 novembre incha Allah, di ci invité ñëpp mbokk yi. Xam naa nag fi ñu koy tëjee rek mbokk yi moo di seen motivation du jour. Dafa am benn borom xam-xam bu ne ñaar yi nekkul ci loxoy nit, mu di wërsëg ak dee. Mbokk yi, xam nga bu Yàlla jëloon wërsëg teg ko ci loxo Ama Thiam, xam naa dina santaat Aboubacar ànd dina ko ne topp ma, su ma simmee samay daal nga téel ma, sama yére su ma ko simmee nga téel ma ko, yow daal dungur ma rek soo bëggee am ci man ay millions. Waaye heureusement nag Yàlla jox ko Ama Thiam, Yàlla nee na wërsëg maa ko teel sama bopp. Waaye dee tamit mbokk yi, bu ko Yàlla joxoon maanaam ku mel ni Ama Thiam, xam naa ne kon Aboubacar ànd lay njëkk a rey, ndax xam naa dina ma rey donn ma, ne ma dama lay rey ñoo donn la, jël sa soxna ak say doom donn leen, ndax xam naa ni moom loolu ragalu ko, ndax fitam bee yaatu. Comme nga xam naa ni nag moom ragal naa takk ñaareel, dina ne Aïssata ah comme que Abou Anne kan dem na, kon xaaral ma jël soxna si rek fa lay jaar ak man. Wane ni kon Yàlla, pour ngeen dégg ma leen mbokk yi, exemple la, reetaanu la, waaye dañ ciy jàngale. Mu di wërsëg Yàlla ci loxoom la ko def, jox ko mbindeef. Waaye tamit dee Yàlla moo koy programme boppam. Mais bu doon tey jii nit mooy programme moroom nitam faatu, di nga xëy ko gis ko am te neexu ko, mu ne Yàlla kii dama bëgg mu faatu léegi léegi mu faatu. Bu dee wërsëg tamit maanaam kooku war a am ay millions, mu xool ko soxore ko kat ne Yàlla kii warta am, pourquoi muy am sama kanam? Kon nag mbokk yi, ñaar yooyu ku la wax ne la maa ko yor ku dul Yàlla dalay nax. Kon boo waree dundal, waaye jaamul Yàlla. Boo waree liggéey tamit pour am ay milliards tamit mbokk yi def ko, ndax nag Yàlla wërsëgam bi moom moo ko moom. Ku ko neex la def milliardaire, ku ko neex def la cent franc der. Waaye ñun nag Yàlla ñu Yàlla mooy ay takk yu ñuy téye nga xamante nag soxla bu ñu am daañu ko faj incha Allahu taala. Mbokk yi, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm. Mbokk yi, laataa rek ñuy tàggatoo nag, fu waaye nekk ci biir réew mi ziar leen bu baax a baax, nuyu Adja Sukay Diouf yaay émission bi, ziar ko bu baax a baax, Alaaj Maodo Mbaye moom itam di ko nuyu bu baax a baax, Thierno Ibrahima Dia nuyu itam bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu wér macha Allah, Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, président des Jam Tuxla de la diaspora, di ko nuyu moom itam bu baax a baax macha Allah. Waaye tamit nag mbokk yi, nuyu bu baax a baax Hadj Moussa Dia, Dia Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Kevin Massé di ko ziar bu baax a baax, Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy ziar macha Allah.
Moussa Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax baax, macha Allah. Waaye tamit Assane Diop depuis Milan moom itam ndeysaan yónnee ñu ay teraanga yu bëree bëri nañu kat bis bi, macha Allah, mu ngoog suñu bis bopp la. Kon daal moom itam ñu ngi koy ziar bu baax baax, macha Allah, mbokk yi. Kon nag foo waay nekk da ci biir réew mi, xam ne ko daal ziar nañu bu baax a baax. Jaata Clarisse Adja Wër Fofana maamu émission bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax baax, mbokk yi. Nuyu tamit képp ko nga xamante ni yaa ngi liggéey ndoog ñun biir Thiès Info, macha Allah, mbokk yi, xam ne ko daal ziar nañ leen bu baax a baax. Ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, mbokk yi, ba suba jàmm, incha Allah.